Ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu ngi nuyu mboolem mbokki téléspectateurs yi ànd ak ñun yëpp.
Voilà, mu nekk lu am solo. Li ñu koy commencé dinañ ci bokk mbirum Cheikh Omar Diagne. En tout cas, kàddu yi mu daal di yëkkati woon, ku ci nekk ak interprétation bi nga ci wax. Ñu dem ba peut-être ñu ci wax waxu plainte ak yu demee noonu. Ban jàngat ngay def ci lu ñu mel?
Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mboolem ñi ànd ak ñun. Benn plainte du ci am. Ay manigance dong moo ci nekk. Parce que loolu du farata te du loolu mooy priorité actuellement ci Sénégal. Cheikh Omar Diagne dafa joxe avis par rapport ak une question boo xamante ni bii ñiy bind doon ay historien dañ ci wuute ci lu bëri bëri. Histoire, kan moo mës a gis histoire dëppoo ci benn kàddu? Ñii dañuy joxe nombre bi, ñiy joxe chiffre bi, ñiy joxe date bi, ñiy joxe personnage yi. Donc chaque jour wuute dafay am. Boo gisee édito bi tax ma ngembale ko wala ma toftal ci benn extrait ci benn film Camp de Thiaroye bi nga xam ne Ousmane Sembène moom moo ko defoon, moo ko réalisé woon. Da nga gis ni même ci chef de chambre yi, sergent chef bi nga xam ni moom la tubaab bi fal pour muy liggéeyal tubaab bi, nekk intermédiaire diggante tubaab bi ak soldats yi, daf leen xamal ni ci liñ leen di fay, négocier wuñu loo leen d'accordul, parce que kenn ku nekk dañ la utal chef de chambre. Mais mu tontu ko ni ko chef de chambre boo xam ñun tànnuñu ko, yéen yéen a ko tànn. Xëy na mën na ba ñu dégg français comme ni mu jaadoo, parce que ñoom ni ñu koy waxee ak ñun bokkuñu, mais comme mën na ba ñu wax à 100% ci suñu tur. Mais ki nga xamante ni bii moo doon jéem a convaincre pour ñu bañ a fay les soldats, les tirailleurs, li nga xam moom la ñu waroon a fay, di leen bàpp, di leen mener pour ñu comprendre wala ñu accepter li leen tubaab bi proposé, kooku rôle bi mu doon joué nan la tudd? Dañ koy woowee facilitateur. Dañ koy woowee médiateur. Dañ koy woowee kan? Alors moment bi nga xam ne toujours mu ngi jéem a convaincre ay nattangooy africain am pour ñu comprendre te accepter li leen tubaab bi proposé, loolu nan la tudd? Loolu benn la. Beneen bi ci des, nañu jàng tey histoire magi diine yi nekk ci Sénégal. Amul kenn koo xam ne tubaab bi moo ñëw combattre la directement. Bu yónnee ci yow, nit ku ñuul la yónnee ci yow. Nañu jàngat ci histoire, même ci école primaire yi, objet yi nga xam ni moom la tubaab yi doon naxe yenn buur yi fi nekkoon pour ñu jox leen ay jaam. Nan la tudd? Lu ñu leen doon jox ay seetoog ay yu kenn xamul. Ñooñu jëf ji ñu doon def nan la tuddoon? Jëf-jëfu jaam dafa mës a exister. War nañu wax ci tirailleurs yi, ana kan moo volonté wu woon takku ni man damay dem pour libérer France? Kenn. Ñëpp lañ leen a forcé woon yóbbu leen. Mais bi ñu leen di sélectionné di leen tànn, ñen ñoo doon dénoncer di wax ni tel village am na tel xale bu góor ak tel xale bu góor? Khalifa Fall am na ñaari doom yu góor. Suñu mag yi fi nekk tey, kan la ci doomam demul ci combat bi? Tey boo seetee ci wàllu histoire, Cheikh El Hadji Malick, taawam dafa dem ci guerre bi. Fa la des. Maam Cheikh Ibrahima Fall, taawam dafa dem ci guerre bi. Bu ku ci sañoon, ku tubaab bi ñëw loon def ay pexe ci force, doo bàyyi sa njaboot muy dem ci guerre boo xam ni concerné wu la, concerné wul Sénégal, France la concerné. Te ñooñu ay icône lañ, mais ñi nga xamante ni du ñu ay icône, xëy na xamuñu leen. Ñi demoon ci guerre bi bari nañ. Tey bon, bu ma nekkee doomu tirailleur wala ma nekk sëtu tirailleur, l'essentiel mooy sama maam moo xam dafa bokk ci ñooñu wala bokk ci, xëy na am na chance dund na wala dee na, mais lu mën di am conséquence bépp bu mu dund, bu ko tubaab bi planifié, nit ku ñuul moo koy exécuté. Fenn mën naa ci dëppoo ak nit ñi. Mooy comme li ma waxoon keroog ci Cheikh Tidiane Dièye bi président de la République ñibbisee France, dafa ñëw annoncé contrat bu ñuy xoolaat, revoir benn contrat diggante Sénégal ak Arabie Saoudite ci dessalement wu ndox mi, ndoxu géej gi. Le lendemain, Cheikh Tidiane Dièye def benn sortie annoncé océan de l'eau, beneen programme boo xam ne xëy na ay Chinois lañ koy confier. Ma ne loolu njuumte la ci communication gouvernementale. Bu président waxee lii tey, nga xëy wax le contraire. Xëy na président de la République li mu wax ak jéego yi mu def ci honoré, ci njukkal, jagle leen feet gu mag, xëy na Cheikh Omar Diagne, même bu xamee ni loolu dëgg la, xëy na nekkul moment bi mu ko war a génnee, parce que dafay mel ni dafay contredire président de la République, wala da ngay nekk sama kilifa, waaye du tee man toujours ci digg bi lay jaar. Te loolu xëy na ci ñun li ñu miin ci Sénégal xëy na demeewul noonu.
Te loolu ñun xam nañ ci dara. Par exemple tey boo yónnee sa propre histoire, même ci médias yi, ñun médias yi ñuy liggéey tey, liberté dina la njatt ba nga xamante ni bii sama genre bu ba sama genre yi ak ñeneen ñu mel ni kii man, fu ñu nekk bu yàgg nekkatuñu fa benn liberté bu ñu doon incarné. Nekk ci toujours moo leen fay jëlee. Et c'est exactement xëy na ku nekk ak ni ko Yàlla bindee, moom xëy na noonu la ko Yàlla bindee. Dafay wax toujours, mais li solo si mooy li mu wax dëgg la wala du dëgg. Foofu la wax ji nekk, li mu wax dëgg la wala du dëgg. Ok, bu fekkoon du dëgg ñu mën a wax. Léegi nag bu fekkee dañ koy contextualiser ci moment bi président bëggee ñu honoré waat tirailleurs yi, mu génn, xëy na mun nañ wax ni moment bi mu ko def baaxul. Mais président li mu wax foofu, li mu bëgg mooy tubaab yi reconnaître ni dañoo tooñ suñu ay maam. Moo xam ñu utiliser kii mu dal ci kaw kii, moo xam ñu utiliser kii mu wor ki ci des, mu trahir ki ci des. Defe naa ni moo trahison dellu si na ba ñëw na ay yoon yoon ci histoire au Sénégal. Moo xam dañu utiliser kii pour dem xeexloo ji leen seen diggante ak Allemagne, moo da xam ñu utiliser kii ci ak nu ñu ko mënti utiliser ak tooñeel la, parce que dañu leen fekkoon ñu nekk fa ñu nekkoon. C'est-à-dire que de façon globale, muy wàllu colonisation bi ci boppam, le président de la République demandé ci waa France pour ñu am reconnaissance ci tooñ googu, et puis nangu itam ni ñoom tooñ nañu. Acte de reconnaissance boo seetee ci ren la ñu ni c'est la première fois France reconnaître. Gis nga di détecter mots yi ci biir contexte yi lu am solo la. C'est la première fois France reconnaître ni tooñ na. C'est la première fois président bu France reconnaître ni tooñ nañu africain yi. Waaw kay, kon kay comme ñoom reconnaître nañ ni tooñ nañu, loolu la président de la République doon demander français yi pour ñu am reconnaissance boobu. Léegi nag kii reconnaître ni tooñ na la, ubbil na la beneen brèche boo mën a jaar pour ni ko léegi nag sama àqi tooñ lii la. Donc président dina liggéey ci loolu. Mais est-ce que démarche bi président nekk mën na nëbb histoire? Déedéet. Macky Sall bi muy dem bàyyi fi amnistie. Est-ce que mun na amnistie ba mu def mun naa tee ñi rey rey, mun naa tee ñi dee dee? Non. Loi Ezzan amu fi woon pour ñu amnistier ñeneen. Est-ce que mën naa tee woon ñi dee dee? Mën naa tee ñi li yàqu woon yàqu? C'est-à-dire que histoire li mu bind kenn mënu ko effacer. Est-ce que nag kon dañuy histoire day bind ba noppi ñu ne ah, histoire lii la bind, mais amoo droit jàngat ko. Histoire lii la bind, mais amoo droit interpréter ko. Dama nangoo ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, mu ne Cheikh El Hadji Malick da daan wax naan li ñuy wax lépp ci siira muy dund yonente bi, lenn dong laa ci gëm ba am tan cee werante, muy Abdallah mooy baayam, Aminata mooy yaayam. Li ci des lépp werante am na ci. Loolu dong laa ci gëm ba sañ cee werante. Histoire noonu lay bindee, da ngay bind, keneen bind leneen, keneen bind leneen. Demal archive nationale wala nga dem ci bibliothèque yi, mais am na ñoo xam ne li ñu bind moo raw fuuf li Cheikh Omar Diagne bind, li Cheikh Omar Diagne wax. Am na ñoo xam ne li ñu bind moo raw fuuf. Demal FASEG, demal ci yeneeni béréb yu ñuy jàngalee xalifa, di nga fa gis ay livres yoo xam ne moo gën a grave li Cheikh Omar Diagne wax. Waaye ñun nag ak réseaux sociaux yi fi mu toll ak les soi-disant chroniqueurs yi nga xam ne wallahi pour niveau mën a détecter sax wala mën a lire entre les lignes sax amuñu ko, ñooy joxe seen xalaat. Ban intention la ñu indi tey? Saaga rek. Moo xam mu doon Cheikh Omar Diagne. Te li may wax ni c'est valable pour tout le monde. Il y a même ci côté pouvoir bi ñoo xamante ni bi émotion tax dañuy def ñu saaga Cheikh Omar Diagne, mais même ci côté pouvoir bi ñi nga xam ne ay chroniqueurs lañ, dañuy wax ci Barthélémy Dias loo xam ne du dëgg, loo xamante ni bi amul. Par exemple ñu bëri tey bu Abdou Karim Gueye Xrum Xaax waxee dañ naan dof la. Mais démb boo xoolee élément bi ma tegoon ci mu defoon émission bi ci Sénégal 7. Li mu wax mooy bu fekkee dañu condamné Barthélémy Dias, njabootu Ndiaga Diouf am sañ-sañ après condamnation pour def li ñuy wax contrainte par corps pour mën a décrocher xaalis bu Barthélémy Dias di fay ngir bañ a dem tëddi kaso. Est-ce que dina tax ay nervi commencé léegi di tàyyel wala ñuy tiit? Ndax comme xaalis am na ci.
Dina gën a may courage les nervis. Ba ci même dañu naan buñ ñu gaañee wala ñu rey ñu, am nañu droit ci yoon pour topp ki ñu rey wala ki ñu gaañ. Bu ñu nekkee ci politique gu xeex les nervis ak nervis yi nga xam ne palaasam du fenn, du palaasam fudul kaso. Mais est-ce que ci wàllu yoon mayu ñu leen doole? Mais doo jël idée boobu sànni ko. Doo jël idée boobu ni idée ni ànduma ak moom. Idée bu pertinente la. Parce que tey ñi ñuy traqué, semaine bi passée ñaata yoon la ñu gis ay vidéo nit ñuy attaqué mbëru Grand Yoff bi, nu mu tuddati?
Zarko.
Zarko. Ñu da doon liggéey pour Amadou Sall, da doon recruter ay nervi. Ñii di jéem a indi ay preuves, ñii di demander ay émission, ñii di ci wax lu nekk, ba ci benn député à l'Assemblée nationale wax ko pour demander ñu topp ko. C'était pourquoi? Pour xeex contre les nervis, non? Mu nekk pratique bu bon bu ñu gisoon ci nguuru Macky Sall. Mais nervi boobu tey, bu fekkente ni bii ki ci dee, ci biir enquête bi ñu ni bal bi ñu gis ni moo rey nervi boobu bokkut ak ngànnaay yi Dias doon utiliser, ak lu ma contre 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 Dias, dinaa rétablir la vérité, poser ci ay questions. Boo bañee yeew sa bopp. Loolu muy fee ni mu demee bokkul ak jugement yi ak atte yi ak yi xew Assemblée nationale ak yi xew ak mairie bu Dakar. Ñaar yu bokkul lañu, donte woon ni xëy na li ko suuxat moo ko sookee, mais man da nga ci mën a bind lu bëri. Fee yu mel noonu nit mën na ci bind ab téere bi histoire Ndiaga Diouf bi commencé ak léegi. Mais c'est-à-dire duñu xalaat, mais wax ma ban xalaat, ban idée moo gën a pertinente li Karim Xrum Xaax wax démb. Et pourtant bi ngay jàllale élément bi ci biir ñuy commenté, am ñoom dañ ko saaga, dañ ko taxé dof. Wax ma ban idée moo gën a pertinente. Bu fekkente ni bii nervi bu attaqué nit ci maireem, ñu def enquête ni bal bi ko rey bokkut ak bal yooyu, waaye dañu approfondir enquête pour xool ban bal moo ko rey déjà benn.
Surtout.
War nañu xoolaat pourquoi ñu am sañ-sañu attaqué, war nañu xam kan moo leen envoyé woon. Mais kooku aussi am na doole ba nga xam dootul yokkatloo léegi nervi yi Macky Sall doon tànn. Ñu gis fii ay nervi yoo xam ñoo mbëkk booy góor a jóg aw ci kawam ak seen benn pick-up mu faatu, te moom def loolu lu liggéey, nekk ab livreur. Tey nervi boobu bu ñu ko jàppee, est-ce que am nga droit ni nañ def li yoon wax ci kawam? Bu fekkente ni bii kenn ku ko def, tey ñépp a ngi attaqué Barthélémy Dias. Qu'est-ce qui s'est passé? Dafa toog ci mairie di liggéey, ay nit nekk ci ay pick-up ñëw ni ko dañ lay dóor toj sa mairie ci lu tegul fenn parce que opposant la. Moo tax ma ni émotion ak sentiment daf ñuy génn ci fi nga xam ni mooy toogaayu réalité, toogaayu dëgg. Noonu la mel ci émotion yi nga xam ne gis naa fu ne nit di fa tontoo, ñu dëkk Lambaay ak ñu dëkk Kër Songa ak ñu dëkk fu ne, ku nekk di génne sa xalaat ni da ngay tontu Cheikh Omar Diagne. Te am na ñoo xam ne dégluwuñu ko, am na ñoo xam ne comprendre ñu ko, c'est-à-dire que n'importe quelle interprétation nga ci dégg si ko. Moom il a donné son avis, yow weddi ko ci wàllu xam-xam. Yow weddi ko ci wàllu xam-xam, ne ko noonu du traître parce que diw nii la defee woon, diw nii la defee woon, diw nii la defee woon. Boo dellusee ci action yi ni diw nii la defee woon, diw nii la defee woon rek, di nga gën a conforter Cheikh Omar Diagne, di nga xam ni wax exactement dëgg la. Ma ne amul benn tubaab bu wàcc fii ak otoom wala batoom jubal xocc di jàpp ay nit di leen dugal, fokk mu coopérer ak buur wala ay dénonciateur wala ñeneen ñoo xamante ni ñooy coopérer pour di xeex kilifa diine yi, di xeex kilifa aada yi, di xeex jàmbaar yi. Yónni histoire. Mais nit ku ñuul la Yàlla nattoo xalifa bu tubaab bi xeex ak man, yow nga ñëw jàppale tubaab bi. Yow nga rey ma. Ñoom li ñu préféré mooy ni tubaab bi moom rey. Loolu nee nañu moo ëpp ci ñoom fierté que nit ku ñuul ki moom a rey, parce que loolu dafa dugg en même temps ci créneau complexe. Dañu waxante dëgg, amul benn yoon bu colonial wala colonisateur bi am doole lu dul ni suuf sa mu wàcc, waa suuf sa dañu ko jàppale. Waaw, lan moo tax bi ñu leen di indi ñu aw Algérie, aw Maroc, ñibbi si Sénégal? Ñi dëkk Afrique de l'Ouest yëpp, donte bateau la ñu jëloon ñu wàcc Dakar. Mais bu ñu koy màggal tey du waa Sénégal donc, parce que am na yeneen i nationalité yoo xam ne bokkoon nañu ci. Pourquoi Sénégal dong nekk seen cible pour wàcc? Lu tax wàcc ñu Maroc? Lu tax wàcc ñu Mauritanie? Lu tax wàcc ñu Algérie? Lu tax ñu indi leen ba Dakar? C'est-à-dire que li histoire wax mu ngi fi ni fang. Fay la ñuy relater, moom la Cheikh Omar Diagne relater ba noppi joxe ci avem, parce que dafa jàpp ni bu ñu bokkee benn intérêt, man ak yow.
Intérêt boobu ñu bokk, yow nga def leneen luy gën a confort yow sa intérêt ci sama détriment, li nga def noonu xiyaana la tudd, war la. Mooy boo ko wóoloo mu wor la. Bu ñu bokkee benn réew, bokk benn làkk, bokk benn espace, nga wóolu ma, ma wóolu la, tubaab bi ñëw nga dénoncé ma, da nga maa wor. Mais workat mooy traître. Bi tubaab bi planifié pour tirer ci kaw tirailleurs yi mu bañoon a fay seen xaalis, wala ñu bañ a jóg, bañ a dëppoo xëy na ci pécule bi ñu leen di fay, kan moo exécuté loolu? Ay nit yu ñuul ñoo xeex ay nit yu ñuul, mais ñooñu def loolu, nu ñu leen di tuddee? C'est-à-dire que du ñëpp ñooy ay traître. Mais dafa génne lu, dafa wax lu leer naññi.
Voilà ñu
Du ñëpp ñooy ay traître. Et pourtant boo seetee ci boo xam nee na il faut ñu xoolaat, ñu liiraat ni nga xam ne noonu la ñuy interpréter histoire. Et c'est la réalité, c'est la réalité. Mag ñii nga xam ne tey ñu ngi dund Sénégal, am na ñoo xamante ni bii seen carte d'identité, xam nga la moo ci nekk? Vers 1900.
Kese.
Waaw, mag ñi ñëpp ay vers 1900 ci nekk, vers 1900 xamuñu seen date de naissance. Kooku tey booy contextualiser histoire ci moom, ban date ngay joxe? Xoolal li ma la wax, mag ñu bëri vers 1900 moo ci nekk. C'est-à-dire que ñun dañuy gis lu ni fàng, gis nga ci kanam tuuti, fii ak 100 ans duñu fi fekk, mais ndaw ñi dinañuy laajaat ni li fi Macky Sall bàyyi nan la tudd. Macky Sall moo ne yow boo dëkkee Dakar dem di jàngale ji Fongolimbi, sa doom juddoo Fongolimbi, amatoo droit déclarer ko Dakar. Mais loolu histoire dana ko bind, te loolu njumte gu mag la goo xam ne histoire mënu ko traversé, histoire mënu ko romb te du ko bind. Te ñu ngi toog mu ko mu ak moom fu mu nekk nii, te c'est très grave. Lan mooy jubluwaay mu def loolu? Am na lu tax, mais kenn du ci interroger wu laaj les conséquences. Sa papa juddoo Dakar, yow ngay doomu Dakar, sa papa di servir Fongolimbi, nga juddoo Fongolimbi, mu ñëw Dakar di la déclarer, waa Dakar ne duñu la defal kayit. Yow dina ami ay conséquences. Loolu kenn amu ci pexe, dina ami ay conséquences. Mais ñun ñëpp ñu ngi ci sëgg tey, intéressé wuñu. C'est exactement ça. Li amoon jamono jooju intéressé wul woon xëy na ñu doon bind, waaye bindoon nañu ko, bindoon nañu ko. Defe naa ne histoire Mbaaxaan ak Serigne Touba ñëpp jàng nañu ko ci Jazaawu Shakoor. Mbaaxaan kan la woon? Tubaab la. Mbaaxaan du tubaab de. Mbaaxaan kan la doon liggéeyal? Tubaab la doon liggéeyal. Mbaaxaan jëf yi mu doon def nu mu tudd? Ci koo bokkal benn réew, bokk ak moom benn xeet, ngeen nekk ay nit yu ñuul dëkkee Sénégal, ngay defal tubaab bi sale boulot, li ngay def nu mu tudd? Tirailleurs yi ñu rey, kan moo leen recruter? Ñen ñoo leen dénoncé ci fi ñu doon làqatu ba ñu dem jëli leen? Ay nit yu ñuul. Dafa amoon ñu tubaab bi jëloon pour ñu nekk ay dénonciateurs. Ñu dem ca gox ba recruter kenn, ni ko diw ñaata doom la am, bindal leen ñu chef de famille, ñu bind chef de famille, diw ñaata doom la am, diw ñaata doom la am, doom bu nekk ñaata at la am, âge bu nekk la ñuy recruter nit. Mais nañu waxaat, nañu dellu soit ci histoire, xool jamono recrutement yooyu sax suñu maam yi. Man am na benn ancien combattant bu ma ci nettali, bu ma ci waxal, nañ la wax ci façon bi ñu doon recruter. Sa yaram daw, dootoo bëgg xool tubaab. Façon bi ñu doon recruter, Dootoo bëgg a xool tubaab.
Ah oui.
Ci bu ñu lay xool ba xam aptu nga wala aptu, ak ni ñu lay xoole, ni ñu lay fouiller, ni ñu lay palper, def la nga ni dung ci façon yu doy waar, yu doy waar yoo xamante ni kenn ñi mu koo def nit. Histoire bi dina ko, dañ cee noppi. Ah, léegi nag dëgg ji ni fan émotion tax nga ni yow kii li mu wax dama koy saaga. Yow daal li nga sentir, yow loolu nga sentir quoi. Da nga koy saaga. Caaxaan baaxul.
Ñu bari leen déranger peut-être mooy dañu jàpp ne dafa généraliser, alors que ni mënoon na kii ñoom bon.
Kenn mënta dox ci kaw xelu nit. Li wax nga dégg doo nga mën a jàpp. Kenn mënta dox ci xelu nit. Nit ñi fokk ñu bàyyi élément nit ñuy couper ak di coller. Loolu malhonnêteté la. Kaay ma wax la. Xalifa, gis nga ki wax njombe, yow nga dem ci vidéo bi mu waxee njombe, dagg ko, monté ko ni nga ko bëgg a déggee. Bu yoon wu normal amee, en tout cas bu dee l'islam, yow li nga def moo gën a graaw, parce que li nga def réchois la. Loolu mooy tricherie. Tricherie moo gën a bon. Loolu moo gën a bon. Loolu moo gën a bon. Nit ko wax ba noppi bu bëgg ko jaxasee peuple bi, tax nga jël moom ay propos di ko dagg di coller, dagg di coller, dagg di coller, dagg di coller. Dañ ko posé question bi. Et pourtant boo seetee Fafa TV, question boobu mu posé Cheikh Omar Diagne, pourtant posé na ko yeneen historien. Si am na benn imam boo xamante ni bii Il a donné la même réponse bu Cheikh Omar Diagne. Question bi mu posé, posé na ko yeneen historiens yu nekk fii Sénégal yoo xam dañoo joxe même réponse bi Cheikh Omar Diagne joxe. Mais amul problème, parce que ku doon joxe réponse boobu du Cheikh Omar Diagne. Xëy na dinaa gis élément bi pour ma dégtal leen ko. Am na yeneen nit yoo xam ne dañu leen poser les mêmes questions, ñu joxe mais les mêmes réponses yu Cheikh Omar Diagne, mais amul problème, parce que ki joxe réponse bi du Cheikh Omar Diagne. Léegi nag, ban réew lañ nekk léegi, Khalifa? C'est un problème. Dañu waxante dëgg. Da nga naan kii li mu wax du dëgg, mais li mu wax dëgg la ni mu ko waxee wala période bi mu ko waxee. Léegi yaa koy tànnal période. Dafa da nga yaa ngi daal di génn beneen cadre, yaa ngi indi leneen, c'est ça.
Voilà, justement.